Asalaamualeykum mbokk yu tedd yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen ci weeru koor gi, ñu ngi baaluwaat ñëpp ak di jéggulu ñëpp, waaye di tuubal suñu boroom tey baal ñëpp ak, ñaan Yàlla suñu boroom jéggal ñu, waaye defal ñu kooruk xéewal ak jàmm ak naataange gu bari ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sahru Ramadan bi. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen rek ci juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor, naafila yi nga xamante ni moom lañ ciy sopp. Guddik tey gi wax nañu ni ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk gannaaw ba nga taree fatiha benn yoon, nga tari suratul masad muy tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran saata lahab wa imraatuhu xammaalatul xatab fi jiidiha xablum min masad. Nga def ko trois fois, teg ca suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokk yi, loolu day wax nañu ni ku ko def, incha allah des na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp. Mbokk yi, gis nañ ni alquran bari na lu fi Yàlla di tudd shakirina ak shabirin, ndax xéewal yum leen nara xéewaleel bisu penc. Kon nag ñeenti ràkka yoo xamante ni ku ko julli di nga am ca xéewal yooyu, jar na farlu bu baax a baax a baax. Waaye tamit ba léegi ku julli ñeenti ràkka yooyu dana mel ni ku wàcc ab kaamil, te dees na ko ca bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaani ko julli. Te dees na ko ca bindal ñaari malaaka yuy far ay bàkkaaram di bind ay tuyaabam ba bisu penc ba. Te Yàlla dana nangu ay julleem ak i kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu itam ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bisu penc ba des na ko boole ca gaaña nga xamante ni duñu gis dara lu leen di ragalloo ba lu leen di jaaxal. Te des na ko ubbil juróom-ñetti buntu aljana yépp, mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab. Mbokk yi, kon loolu jar na farlu bu baax a baax, jar na profitu ñeenti ràkka yoo xamante ni taxawaay ba yàggul, njàng ma yàggul, loolu lépp ci ay xéewal nekk ci, jar na profitu, ndax lii lépp mooy yërmande suñu boroom. Suñu boroom day bu sañoon benn jaam du dugg safara, waaye bu sañoon ñépp aljana ñu dugg. Moo tax saa su ne mu ñu yombalal yoon wu nu jaar ba mus ci ay xéewalam, waaye mucc ci ay mbugalam. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, ñu leen di wax rek ngeen woy di abonné seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Incha allah nii lañ ko fas yéene doxaleeg yéen saa su ne, ñu leen indil loo xamante ni njariñu doomu aadama yépp la, waaye tamit loo xamante ni nii ngërëmu suñu borom ma nga ca biir. Ñu ngi di jox rendez-vous suba incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.